Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree lii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxna du ñuy suivre sur Kewel Info. Ba tey nag di leen ziaraat bu baax a baax. Ñu ngi fii si ñàkk rob, ñëw ci li nga xamante ni teewee ngénte bi nga xamante ne moom mooy Modou Anta day ngénte di ceetal, macha Allah. Gannaaw ci loolu nag di ko nuyuwaat nag bu baax a baax, di ñaanal bébé Serigne Saliou, yàlla na juddu am ndey ak baay, màgg ba leen di yóbbu li nga xamante ne moom mooy màq. Ñu gis nag tey waa Ahlou Lamb ñëpp ñoo fi daje. Kon li may wax rek, ndax loolu baax moo ko waral. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, moom it macha Allah. Gis nañ ko moom mu wax ay témoignages yu rafet ci ki nga xamante ne moom mooy ci Modou Anta. Dañ koy bàyyi nag mu nekk mbokk internet du ñuy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar.
Fatma, maa lay nuyu, maa lay siyaar bu baax, di nuyu waa Kewel Info yëpp. Am mbégte ak contentement tey nga dalal ñu fii nga xam ne mooy Niakoulrab, ñu amee fi soxna quoi.
Nuyoo bi am na solo. Tey ngay ngénte xewle, tey waa Ahlou Lamb ñëpp ñëw, say mbokk ñëw.
Waaw, mbégte rek, parce que boo dee xool suma ay mbokk ñëw nañ, te ñëw bi metti na ci ñoom trop, parce que dañoo jóge ci dëj ba pare, mën naa ne doog a ñëw. Suma bàjjen bi mu gaañoo ak léegi matul 15 jours, moo tax ñu ci bëri mënuñoo ñëw. Kon daanaka dañ leen di masawu bu baax. Xew la nag, gis say mbokk dafa neex, rawatina suma ay doomu baay nga xam ne kenn mënuñoo ràññeele ku bokk ndey ak ku bokk baay. Ñun ñëpp nous sommes des frères. Wax dëgg yàlla, ma am mbégte ak contentement ci ñoom bu baax a baax. En tout cas li ko daggee ci famille Guèye bi ma sant, ak muy famille Ka ak famille Ndiaye ak famille Fall ak famille Diouf ak famille Top ak famille Tine, boo limee da ngay juum. Famille bi ma bokk yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, waaw.
D'accord, gis nañ tamit waa Ahlou Lamb macha Allah, ñoom it ñëw fi, promoteur, mbër, reporter. Gis nañ fi sax ñi nga xam te waa kër Pape Seck. Gis nañ fi képp koo xamante ne rek ci Ahlou Lamb nga bokk, ñëw fii ci Niakoulrab te.
Waaw, c'est normal, parce que Fatma, man du ma mere kenn, du ma xalab kenn, parce que affaire bi période bi mu tombeel la. Même yow boo ñëwutoon ak keneen garaawul, parce que kenn ku ne xam na ne temps yi dëkk bi campagne électorale yi dafa feesal dëkk bi dell, ñuy waajal élection législative yi. Kenn ku nekk am na ñoo xam ne waruñoo wootee fii ci dëkk bi, dëkk ba lañ war a wootee. Ñooñu nag pour ñu ñëw ci samedi bi, jóge ci xew bi demaat voté ji day metti. Loolu moo tax du ma mere kenn. Ñi ñëw aussi tamit sant naa leen bu baax, muy mbër, promoteur, supporter, amateur, manager, ñëpp maa ngi leen di sant. Macha Allah, wax dëgg yàlla. Ñu ñi nga xamante ne ñëw nu sax, ñu ci bëri envoyé nañ ma message. Ku ci mel ne Ama Baldé, suba rek ñi ngi déggante appel ba may defal appel, kii defal ma vidéo naa mais damaa nekk Amérique, moo tax mënu maa ñëw. Mais macha Allah daal, sant naa ñëpp. Waaw, rawatina aussi tamit Eumeu Sène nga xam ne moom dama koo sonal. Wax dëgg yàlla, billaahi, des fois day julli fajar ba pare ma woo ko appel, mu ne ma xew bi kañ la, ma ne ko samedi. Bu ma ko jotu sax damay rappeler Modou ba fàttewu ma, ma ne ko non non non. Par la suite ci la ñëw Balla Gaye, Lac de Guiers, mbër yëpp, Fatma, promoteur yëpp, amateur yëpp, sëriñ yi ñaan ñëpp, boo limee da ngay juum. Sëriñ si ñaan ñëpp te nekk ci làmb, sant naa leen, waaw.
Ñu gis Makan wax si yow benn témoignage sànq bu rafet seen diggante yéen ñaar.
Waaw, Alaaji Makan moom, comme li ma wax rek, wax dëgg yàlla, jàppeetuma ko patron, jàppeetuma ko structure Gaston Production, dama ko jàpp ndax Père Gaston, parce que Père Gaston dafa am naa lu bëri yoo xamante bi ni sumboon na ko ci man. Wax dëgg yàlla, bëgg ma lool. Nit boo feebaree say mbokk rek ñoo lay jege, mais man bu ma ñëwee ñi jege ci ñoom sax danaa leen may leen ko mu toog. Yu bëri ma koy defal. Waaw, muy waxtaan ak man ay waxtaan yu xóot. Le fait que dund naa ak moom loolu ba mu dig ma sumboon lu bëree bëri bëri, am objectif yu bëri yu mu bëggoon a atteindre, comme yàlla dogal na loolu mu jëwul am. Aussi tamit Makan moo fi des. En tout cas dañ koy jàpp comme ni ñu jàppee Père Gaston rek. Yàlla musal ñu ci cat, mu bañ a dugg ci diggante bi, mu cël ci mboolem kuy liggéey ak kan ko sekkal.
Sa relation ak sa soxna, macha Allah, mu nekk koo xamante ne ñun ñëpp mën nañoo def témoignage ci moom, ci yaatoom, ci baaxam ak ci dalam.
Waaw, soxna si moom Fatma, man tey bu ma neexee ma ne maa fi gën soxna. Xëy na nag boo ko waxee dan naan uude matul feebar seede ci bëyu feebar, parce que lu mu wax dan naan der baa tax. Mais Fatma sama soxna leneen la, wallahi laasim, du jàmbat, du onku, amul bëgg-bëgg, amul soxla, donte da koy am, mais du ma sonal. Tey bu demee ba bëgg maa ñaan dara sax, danaa may bis boo amee xaalis de nga may ma.
Du ne ma lii xaw ma, maanaam sama soxna xaw ma lu mu bëgg, loo xamante bi nii daf ma ciy sonal, wala loo xam ne dama ciy teg pression, wala loo xamante bi nii ay moroomam dañ koy am mu teg ko bët. Moom tegewul bët. Moom lépp lu jëkkëram am lu nekk doy na ko, lépp lu ma ko jox doyloo na ko. Wallaay lazim, des fois ma génn, nit may ko xaalis, ma ñëw mu ne ma lii diwoo ma ko may. Du ma nëbb lu ko nit defal. Moo tax lu ko nit defal lu nekk, xaalis ak lu ma di doon, buñ tëddee ba guddi wala ma ñëw ñu ñaar kese mu nekk fa, mu ne diw de ñëwoon na, wax na ma lii, wax na ma lii, wala jox na ma lii. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ku am confiance yow bëgg la kese moo ko man. May sant samay goro yëpp, ñu ci mel ni waa ndox mi, waa Ñoojoor, waa Fimela, waa Suwaal, ñoo ñëpp, parce que kenn ku ne xam na ne man foofu laa takkee jabar muy Ñoojoor. Macha Allah, ñoom Faye Mbodj, xam nga, ñoom Omar Jiwaano, xam nga, ñoom Xadaafi bu Joof yor, ñooñu samay goro lañ. Ñoom Dia, maa ngi leen di siyaar, mooy sama goro yi nekk Kër Massar ak ñi nekk Ñoojoor ak ñi nekk Grand Médine ak ñi nekk Ñaakuram ñëpp. Boo limee da ngay juum. Ba ci sama goro yi nga xam ñi nga xam ne samay rakki jabar lañ, ku ci mel ni Nday Caam, Ami Caam, Asu Caam, Jaara Caam, Marietu Soxu, waa kër gi ñoom faa ñëpp. Fatma, boo limee da ngay juum, ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm quoi. Kenn ku ne xam ne ne amoo jot, aw ma jot. Démb Siteu def na répétition wàcce jàmm gën. Démb Rëg-Rëg ñëw na, Siteu mi ngi waaj a def open press, jot amul quoi. Ngeen bàyyi tey.
May jeexalee ak yow muy Siteu ak Modou Lo. Démb gis nga leen seen face à face barki démb, nan nga leen gisee ñaar?
Waa Siteu ak Modou gis naa face to face, mais dama gis Siteu dafa joxe lu bëri. Fatma Dia dafa joxe lu bëri, maanaam au lieu que mu bàyyi Modou ñu def waxtaan bi 50-50, ku wax jox sa morom. Siteu buñ ko laajee benn question day wax lu très pour loolu ka wane na maanaam accès de confiance lay dawal, xaw ma lan la, wala soit am na lu mu denc ci xolam. En tout cas daal gis naa Siteu bu ñuul kuk, lu ma gëj a gis ci moom nag. Dafa ñuul tellement ba jaaxal ma. Xaw ma nag ñuul bi sangoo garab la, xaw ma contact la, xaw ma boxe la, xaw ma daw ay 100 mètres la, mais en tout cas ñuul boobu moom bu dee contact la am na doole. Modou aussi tamit toujours c'est comme ça. Wax dëgg Yàlla, Modou boo ko gisee da ngay xam ne moom macha Allah mi ngi ci. Modou boo gisee da ngay xam ne mi ngi ci, te wax dëgg Yàlla liggéey na, mu nekk ku serein, pare na. Man Modou bi bëreeg Ama ak bi bëreeg Boy Niang bii ma gis moo ko gën a pare. Waaw, bii gën Non, moo gën a pare fu, moo ëpp doole, moo ëpp masse, moo ëpp contact.
Modou bi moo gën a
Bët day jàngat, image day wax. Modou bi ma gis moo gën a pare bi bëreeg Ama, moo gën a pare bi bëreeg Boy Niang, waaw.
D'accord, fi may jeexalee ak yow muy loo xamante ni chaque jour waa lamb dañ koy dund, menace. Moo daan te dund na ko, ñeneen ak ñeneen ñoo ñëpp dund nañ ko. Gis nga discours bi nga xamante ne Siteu def na ko, coow li bari nag, ñi ne day kaf wala kaful, mais loolu nan nga ko?
Non, Siteu moo tooñ, Siteu moo tooñ. Fan gis nga Fatma, ñun sa waay amuñu ci làmb ay xaaj wala seet wala ragal diw wala dara. Gis nga dëgg Yàlla suñu borom moo ko moom. Siteu ku respecté journaliste la, ku respecté presse la. Man mii dem naa jàmm gan am fa paf. Serif mi nga xamante ni mooy sama copain moo ma xëcc ne ma kaay taxawee nii. Siteu def nii gis ma muy Modou Anta, mu jàpp sama numéro sama loxo ne ma kaay fii, ma taxaw, mu ne ma taxawal fii kenn du la laal. Sedd cër presse. Mais keroog loolu ma ko gis mu wax ko Fadam ak Buur, franchement ànduma ci, parce que xam nga lan moo tax? Arène nationale 22 000 places la. Siteu bu supporter yi Modou Lo toogee seen kër, Siteu mën naa feesal stade bi. Siteu discours am du discours Modou Anta, partout dans le monde ñoo koy suivre. Am na ñoo xam ne ay dof lañ. Siteu bu waxee loolu ba mbalak benn côté sax xaw naa mbalak ba ne Buur ku mer da ngay joxe 100 francs, comprendre? Mais waxam ay nitam dañ koy dégg te dañ koy jëfee. Te làmb dafa bari ay hypocrite, bari nit ñu naa fekk. Tey subateeru Modou Lo wala subateeru Siteu mën naa isolé wu tooge ne Buur dem di ñibbi, ay yeneen defkat kar ko gaañ ko. Bu boobaa Siteu du ci mujj, parce que plein émission la wax loo xamante bi nii ci ñi jàng menacé lañ ko tuddee. Xam nga yooyu day xaw a doy waar. Ay Siteu moomul jàmm gën, Balla Gaye moomul Géejawaay, Modou Lo moomul Parcelle, wax jee fi bari. Gis nga dëgg du tere ñu ànd ak Siteu, parce que man sama waay la, Abdou Seck sama waay la, DG Ndiasse, Fallou Fado, ñoom ñëpp, Ahmed Naar. Mais du tere bu dëgg jotee ñu wax ko. Dafa juum te xam naa ne man li mu jëm ci bis moo tax mënu koo rectifier, mais bu paree ci bis bi mu daan wala mu daan dina rectifier wu lool, parce que yoru xol bu soxor, waaw.
Fan yi reporter yi ñu gis ni chaque combat rek am ñoo xamante ni tey dañ leen ci bës baaraamu tuuma.
Waaw, weex dung rek. Xam nga sama saar gi nag dañoo weex dung, ñoom buñ bippee rek maanaam crédit bi bari mooy loolu. Xam nga nag, mais nag sant rek, sant rek. En tout cas ñun nañ gën a xam suñu bopp.
Gën a xam fi ñuy teg suñu tànk. Lu ñu woowul buñ ca dem, lu ñu dugalul buñ ca dugg, fu ñu yemloo nañ fa yem. Mais nag wax dëgg bu jotee ci làmb ak analyse normal, argumenté mu leer, teg ko. Loolu kenn du la si mere, ku la si mere da laa tooñ. Analyse moom ci làmb lañ ko fekk. Man maa ngi nii, combat Siteu, Modou Lo ak Ama Baldé, man dégg naa si lu ne, te Ama Baldé sama waay la. Man gis nga, xam la moo tax ma jàpp ko, Yàlla xam na ne jaxasoowuñu. Serigne Saliou moo tax ma jàpp ko. Damaa xam ne da koo bëgg te triché wul, te man ku bëgg Serigne Saliou damaa yaakaar ne man ngay jàppale. Te pourtant combat am bi ma Abou Seva laajee ku dàq bëre, ma ne leen li nu wone ci làmb moo doo dàq bëre. Ku dàq xeex, ma ne li nu wone ci làmb moo doo dàq xeex. Ku ëpp doole, ma ne leen pour l'instant gisaguma leen parce que gëj naa leen a gis. Ku ëpp sañ-sañ, ma ne leen Ama moo ëpp sañ-sañ. Daggunu Ama moo ëpp sañ-sañ bi, dañoo dagg Ama moo dàq bëre, Modou moo dàq bëre, moo dàq xeex, envoyé ko Ama Baldé. Gars yi di ko estati, partagé groupe bi Pikine nangam nangam. Mais man sa waay, gis nga kuy taal say caméra, jàkkaarloo caméra bi di wax, nëbboo li ngay wax. Man lu may wax nëbbu ma ko, ku ko seetaan sama fu tey buñ jàkkaarloo nga ne la nga waxoon ma dellu ci. Góor du dee ñaari yoon, nit du dee ñaari yoon, nit benn yoon lay dee. En tout cas nañ gën a xam suñu bopp. Wax ne kun fi menacé nga tiit tamit, sa waay sa ndëgër laay moo dëgërul. Fii Yàlla rek a fi nekk, Fatma Dia. En tout cas nañ gën a joxante cër. Mbëri lépp lu ëpp ci seen image ñun ñoo ko yore. Fatma Dia, yow da ngay xëy di wax si Lac de Guiers lu rafet pendant un an, kenn du ko dagg envoyé ko Lac de Guiers. Nga xëy benn jour juum ci Lac de Guiers rek, ñu dagg ko envoyé ko. Lu mu guddi guddi Lac de Guiers dina la taaj wala mu woo la. Mbëri moomu ñun nañ ñu respecté. Mënuñu ñun ñoon chaque jour ñuy wax ci ñoom lu baax pendant 2 ans, buñ juumee benn yoon ñu bëgg ñoo rey. Lan mooy problème bi? Man li ma wax ci Balla Gaye lu rafet day jeex. Lac de Guiers, Ama Baldé, Gris Bordeaux, Sa Thiès, Boy Niang, Tapha Tine du jeex. Est-ce que ñoom loolu jël nañ ko def ko ngànnaay? Mais dañ koo jël teg ko nële. Mais bu ma juumee darape ñu ne dafa da nga soof, fan lañ ko teg? Kuy wax yaay juum. Mënuñoo dëkk nag di leen waxal positif pendant 4 ans, juum benn un mois wala benn semaine ñu ñuy bëgg a fatt waaye.
Ndax naa yaa ngi war a dem joxe añ yi, macha Allah, ñëpp ñu ngi añ.
Waaw, sant rek, gërëm, di leen wax ne la xaar leen añi. Guddi gi nag fii day wàcc de, bu leen teel a ñibbi, bu leen teel a ñibbi, fii guddi gi day neex. Ay ca ñu jublu ci añ bi, Habib.
Nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay tamante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.